Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fépp fu ngeen mënti nekk ci àddina. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Mbokk yi, tey nag ma dellusiwaatoon indil leen benn thème bu amati solo encore, mooy mbirum éducation. Xam nga, bu ñu nee éducation, mooy yar, yar njaboot gi. Mu doon loo xam ne lii lislaam daf ko jox gëdda lool lool lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Sama boroom yar na ma, rafetal na ni ma yare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Ahsanukum imaanan ahsanukum xulqan." Ki gën a rafet ci yéen ngëm Yàlla mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Mbokk yi, ñu toll ci jamono joo xam ne jii nag, ni ma koy faral di waxee rek, ñun africain yi wala ñun nit ñu ñuul ñi, rawatina ñun waa Sénégal, dañoo am problème boo xam ne bii rëy na lool lool lool, te kenn tegut ñu ko lu mooy noonu lislaam yi. Ndax bu ñu ñëwee indi ay droit yu baree baree bare, jëlee ko ci mbootaayu xeet wi bi ñuy wax Nations Unies, moom la arab yi di wax Umamul Mutahida. Ñun ñëpp xam nañ ne am na ay loi yu bari yuy dox ci àddina bi, mbootaayu xeet wi ñoo ko génne. Te mbootaayu xeet woowu nag, lu ëpp ci seen loi yi dafa doon ay loi yoo xam ne dañoo contre l'islam. Ci biir droit yooyu ñu tëral foofa, am na droit de l'enfant, mooy droit xale, ak droit de la femme, droit jigéen. Droit de l'enfant moo dem a dem ba may xale mu am liberté boo xam ne ku koy jàngal amoo droit dóor ko. Ci gàttal, mbokk yi, xale yi dañ leen a jox ay droit yoo xam ne moo tax benn jàngalekat amatul droit dóor xale, benn waajur amul droit dóor xale, benn kilifa amul droit dóor xale, moo xam danga koy yar, moo xam lu mun ci doon. Léegi nag, lii problème bi mooy suñu bëggee jàngal suñu doom yi teg duñ leen dóor. Loolu dëgg la gaa, yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam d'accordul ci yar gone di ko dóor. Waaye xam ngeen ne yonent bi nag kenn du moom. Moom nee na: "Innama bu'istu mualliman." Yàlla moo ma yónni ma doon jàngalekat. Waaye nee nañ musuñu gis fenn fu mu dóoree kenn ku muy jàngal. Kon jàngalekat warul dóor. Waaye nag boroom xam-xam yi ak udaba yi ak ulama u tarbiya, ñi nga xam ne ay boroom ay philosophe lañ, ay boroom xam-xam yi wàllu éducation, nee nañ dóor mënul ñàkk ci jàngale. Parce que dafa am xale yi dañoo am ay façon. Am na xale yoo xam ne boo leen xasee rek ñu rus, bàyyi seen xel ci li nga leen di jàngal. Am gune yoo xam ne yu aussi ñoom dañoo xaw a doy waar. Boo leen xasee ci la ñuy door a nekk nit. Ñenn ñi boo leen dóorul duñu xam dara. Loolu moo tax ñu ne dóor mënul ñàkk, waaye nag jàngalekat bi buy dóoree bu mu doon yéene ci moom. Mais loolu sax, mbokk yi, am na solo, mais am na lu ko gën a doyati waar, mooy ñun waajur yi sañatuñoo dóor suñu doom. Kenn amul droit dóor sa doom, kenn amul droit dóor sa jabar. Jigéen ñi moom dañ leen jox ay droit yu jéggi dayo, ba nga xam ne daanaka loolu moo tax sax góor ñu bari ñemeetuñoo takk jabar léegi. Parce que da ngay takk jabar, moom bu la tooñee dóor la, bu ngeen demee ci yoon, yoon jox ko dëgg, yoon toroxal la yow mi ku góor ki, yoon toroxal la yow mi ku góor ki. Moo tax loo ci gis jigéen ñi juratuñu ay doom yu baax. Bandi yi bari nañu, sàcc yi bari nañu, jigéen ñi jaay seen bopp ci mbedd mi bari nañu. Te loolu lépp boo ko gisee, ñàkk a sëy gi moo ko tax. Suñu mag ñu baax ñi, ñi mel ni Fawade Wele, Maam Astu Jànqa, Maam Jaara Buso, yaayu Sëriñ Tuuba Seexul Xadim radiyallahu anhu, yaay Maam Astu Jànqa yaayu Baay Ñas, Fawade Wele yaayu Maam Alaaji Malik, ñooñu dañoo toppoon seeni borom kër yi, ñu teg leen coono yu nekk, ñu nangu ko. Moo tax Yàlla may leen loolu ñu am tey jii. Mais ñun nag, nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo contre diine, Ñoo ñu tëralal ay loi yoo xam ne dañu ko imposé. Liñ bëgg ci ñun nag, mbokk yi, nañ ci yeewu, mooy dañoo bëgg ëllëg suñu population africain bii nekk gën a jël ndaare, ñu ñàkk, duñu am dara. Parce que xam ngeen ne koom-koom, li ñuy wax ressources humaines, te mooy koom-koom, li ci ëpp solo mooy ay nit ñu yeewu te am xam-xam. Réew balaa développé, il faut waa réew ma am xam-xam, bari ay cadre, am ay intellectuel, ñu jàng, ñu yeewu, am culture yu baax. Léegi nag tubaab yi ñoom dem nañ ba xam ne ñun nit ñu ñuul ñi, ñun ñoo leen gën ay valeur fuuf. Parce que valeur tubaab mooy lan? Baay ak doom bu ñu waxee, doom mun na wax baayam: "Baay, da ngay fen." Ngeen baal ma ci kàddu bi. Jabar mun na jàkkaarloog borom këram mbéj ko. Gis nañ ko ci film yi. Tubaab du dugg néegu góor, ñu ci bari ci ñoom duñu dugg góor, néegu góor, lu ñuy wax xaraf, duñ ko def. Jikko yu baax yi nga xam ne moom la lislaam indi yépp, ñoom amuñ ci benn, ay jikko yu bon lañ am. Ci ñoom ngay gisee jigéen joo xam ne dafa nopp xaj, xaj takk ko doon borom këram, ñu feetu ko. Li ñuy wax réception, ñu def ci réception, ñu ne diwkat xaja ko takk. Bu ngeen duggee ci YouTube bi rek, da ngeen gis ay tubaab yi jigéen yuy foonante ay xaj, di sëy ak ñoom comme ni góor ak jigéen di sëyee. Ñoom loolu mooy seen culture. Moo tax ñu dem a dem bay dagana sax li ñuy wax mbirum ñaari tur yi, góor su ko neexee doon jigéen, jigéen it bu ko neexee doon góor. Mbokk yi, jikko yu bon yooyu nga xam ne ñoo jóge ci occidentaux yi, moom lañ bëgg a lawal ci ñun nag. Moo tax ñu di ñu tere bu ñuy jàngal suñ doom yi bu ñu leen dóor, bu ñuy seeg suñ soxna yi bu ñu leen dóor, bu kenn waxati kenn dara, nañu am liberté. Loolu nag dañ ko war a bañ. Liberté mooy huriyatul mutlaq, loolu l'islam d'accord ci. Jigéen am na droit yu baree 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 bare, parce que jigéen am na droit toog ci kër, borom këram moo ko war a jox dépense, moo ko war a jox lépp, moo ko war a gàddu lépp. Moom it sañ naa yar njabootam. Wuute na ak démb ak barke démb, nga xam ne bu góor amaan doom bu jigéen da doon rus di xalaat naan ayaqus ndax da koy jël ala haw ni daf koy téye, ni mu ko waxee, daf koy bàyyi ci kër gi di ko doyadil, aw yaddusuhu fi turabin, wala da koy suul ci suuf. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amirul muminin, loolu daloon na ko ci jamonoy jaahiliya, musul doomam bu jigéen, ndeysaan. Xam nga ne loolu daw na yaram. Lislaam ñëw indil ñu yërmande, yërëm jigéen. Ci biir alxuraan mu am suratu nisaa yi, saaru jigéen. Léegi ñu dem nag ba fii ñu toll nii, gis nañ ne kanfoore yi bari nañ, sëriñ si bari nañ, islam éducation bi baax na. Ñu ñëw nag bugg a yàq suñu éducation, bëgg nag ñoom toujours ñuy avancer ci suñ kaw, di am alal, di am xam-xam. Gis ngeen ñun nit ñi ñuul ñi ñu ngi nii, ku feebar bi feebar bi metti, ñu ne la demal France wala demal bitim réew faju ji fa, parce que amuñu ay médecins yu xarala yoo xam ne suñu médecins yi fii ci dëkk bi xarala nañ lool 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 lool, waaye amuñu ay matériel. Matériel ma ñar am, amuñu ko. Jërëjëf suñu docteur yi, vraiment xarala nañ, waaye nag ëllëg ak si biir suñu génération bu ndaw bi nga xam ne dañuy aaye dóor, aaye ñu lépp, jàngalekat yi amatuñu liberté pour jàngale ni ñu war a jàngale, wajur yi amatuñu liberté pour yar gone yi ni ñu leen war a yaree. Loolu li muy indi ëllëg mooy population bu dof boo xam ne ëllëg ak si biir dañ fiy nekk rek, li fi jagoon ñu yàq ko ba pare te duñ defar leneen, duñ am benn xam-xam, duñu am ay technicien, duñu am ay ingénieur, duñu am ay planificateur, duñu am ay techniciens yu mag. Moo tax njàng mi dafa dellu gannaaw. Buñ ko xoolee ba xool ko, njàng mi dellu na gannaaw bu baax a baax a baax a baax. Maanaam façon bi ñu jox sax ne nañuy jàngalee noonu sax, loolu moo njëkk a doy waar. Mbokk yi, fuñ jëm? Nañu yeewu, nañu delloo suñu xel ci àddina. Suñu njiit yi nañu yeewu. Yeewu nañ, mais nañ gën a yeewu, xam ne diine ji dafa bari ay noon, te ñun nit ñi ñuul, tubaab yi dañoo nekk suñuy noon. Loolu laa amoon lu ma indi woon tey ci ajuma ji, di leen ziyaara tey conseiller parents yi ñu farlu bu baax ci yar njaboot gi, parce que jikko yi yàqu nañ, te nag borom doole yi dañuy gën a pousser ci lu gën a yàq jikko yi. Parce que imaginez yow, buñ nee population bi, parents yi buñ doorati seen doom, buñ leen waxati dara, nañ leen bàyyi noonu rek. Jàngalekat yi bu ñuy jàngale, bu ñu dóor, bu ñu def dara, loolu mooy bu leen jàngati.
Bu seen doom yi jàngati, bu leen yar seen doom yi. Waaw, ay xale nag bu ñu màggee jànguñu, yaruwuñu, bu boobaa ban façon population la ñuy am? Population bu des gannaaw, boo xam ne du munal boppam dara. Parce que dañu ne xam-xam mooy indi mën-mën, mën-mën aussi mooy indi am-am. Dama ne xam-xam mooy indi mën-mën, te mën-mën aussi moom mooy indi am-am. Ku dox sa diggante xam-xam, dox na sa digganteeg am-am. Ndax ku dox sa digganteeg xam-xam, dox na sa digganteeg mën-mën, te ku dox sa digganteeg mën-mën, dox na sa digganteeg am-am. Kon li may ñaan mooy jàngalekat yi waruñoo door xale yi door boo xam ne dañ leen koo yéene. Parents yi waruñoo door xale yi door boo xam ne bi dañ leen koo yéene. Ku jur sa doom bëgg nga ko, kenn bëggul jur sa doom ba pare di koy toroxal. Waaye nag droit yi lu ëpp tuuru, droit yi ñu jox jigéen ëpp na, droit yi ñu jox xale yi ëpp na. Ndax day dem a dem ba gàllankoor ñu ñun, ñu war leen a, ñu leen waroon a yar dootuñ leen mën a yarati, ñi leen waroon a jàngale dootuñ leen mën a jàngalati. Kon nag la yonent bi waxoon ne xayrul umuuri awsatuha, mbir mi li ci gën daal mooy lu diggi doomu. Buñ leen dóor ay dóor yu ëpp, ndax dóor dafa garaaw. Yonent bi waxoon na ne su fekkee ne dóor munta ñàkk ba munta ñàkk, su ñuy dóor nañu moytu xar kanam. Kuy dóor na nga moytu xar kanam. Te it kuy dóor bul dóor lu ëpp 10 yar. Loolu mooy sart yi lislaam joxe. Sart yi lislaam joxe ci yar gone mooy boo demee ba di ko dóor tamit, na nga ko dóor ngir julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne muru salaat, muru awlaadakum bi salaati, digal leen seen doom yi ci julli. Fii sab'in, ci 7 at, buñ tolloo ci 7 at ngeen digal leen ñuy julli. Wadribuhum alayha bi asrin. Suñ demee ba matal 10 at, na ngeen leen ca dóor. Xale bu demee ba am 10 at te nanguwul a julli, nañ ko ca dóor. Waaye dóor boobu nag ñu ne dafa am ay condition. Bu njëkk bi mooy bul dóor ci xar kanam. Ñaareel bi, caw yar yi ngay caw bu mu ëpp 10 yar. Ñetteel ba, bul di dóor benn place. Boo dóoree fii, boo buggee dóor na nga dóor feneen. Te it ñeenteel bi mooy yar bu nekk ba bu benn yar dalee, balaa beneen ñëwaat na nga ko may tuuti ba yar bu njëkk bi sedd, nga door a dooli beneen yar. Kon kay lislaam organisé na lépp. Waaye nag buñ jëlee rek totalement ne léegi amatul dóor, lu mu tuuti tuuti dóor dañ ko tere formellement. Bon, muy ci wayjuru xale bi, muy ci ki koy jàngal, muy ci jigéen bi ñuy sëyal. Léegi nag dafa mel ni daal léegi daal mooy liberté bu kenn yilifatul kenn, bu kenn yilifati kenn. Waaw, ñun fuñ jëm? Doy na waa trop, mbokk yi. Yal nañu Yàlla dimbale te dimbale lislaam. Waaw, mu nekkoon seen mbokk, seen xarit Ahmad Bachir Ngom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.